الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala, moom mi ñu may ñu fekkee koor gi ci jàmm, may ñu ñu fekkee ko ci salaam ak aafiya. Yàlla na ñu may ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa ne ci waxtu wiñ toll nii, cekkeen yi ak njaween yi, kenn mënatul tax ba ñu xool ci suuf, ña ngay séentu ci kaw rekk. Waaye nag jaru ko, ndax boo amee 29 fan ci weeru koor, dama bëgg a wax rekk fii ci Europe, su boobaa jarul séentu weer. Waaye cekkeen yeeg njaween yi ca Sénégal moom, seen bët yépp tey ci kaw asamaan si la daal di nekk. Ala kulli xaalin, mbokk yi, may bëgg a fàttali sama bopp, di leen fàttali ne Abi Ayuba al Ansaari radiyallahu anhu daf ñoo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahri. Xadis bi, boo demee ci Saxiixu Muslim, ni ma la ko waxee noonu nga ko fay fekkee. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na: képp ku woor weeru koor gi ba mu jeex, nga tofal ci nag 6 fan ci weeru koor yi, mu ngi mel ni yow woor nga at mi yépp. Waxuma nag ki nga xamee ne woorul, waaye kii woor la Yonent bi wax. Ndaxte nañ bàyyi xel ne ñun ñépp dañoo soxla ay yiw, te yawmal xiyaamati ku fa dem lépp loo am ci yiw du doy. Kon nag mbokk yi, occasion mu ngi nii pour récolter nag ay tiyaaba yu bari. Bu la neexee nga tegale ko, woor 6 fan yi ñu tegaloo. Bu la neexee nga def semaine bu jot nga woor ci dara balaa weeru kor yi jeex, nga am say 6 fan. Ala kulli xaalin, Thawbaan radiyallahu anhu moom daf ñoo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: siyaamu ramadaana bi ashrati ashhurin. Mu ne boo wooree weeru koor gi ba mu jeex, suñ Borom bu lay fay, gën caa néew dala koy fay 10 weer yoo xamee ne woor nga ko la. Wa siyaamu sittati ayaamin, mu ne nga woor 6 fan, mu ne loolu bi shahrayni, ndax boo ko multiplier par 10 daf lay jox 2 weer. Mu ne fa zalika siyaamu sanatin, mu ne loolu nag mooy kon woor nga at mi yëpp. Suñu Borom subhanahu wa taala, boo demee ci Suratul An'aami ci ay 160, dangay fekk ma ngay wax naan: man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Képp koo xamee ne def na benn yiw, su ma ko koy fay, man buur bi subhanahu wa taala dama ko koy fulal 10, mooy damay fay benn bu nekk 10. Te suñ Borom nag subhanahu wa taala, su ko neexee mu multiplier ko ci lim bi nga xamee ne moo ko soob te moo ko neex. Ndax day bàyyil xel ni buur nee na: wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Loolu ba tey 261 ci Suratul Baqara. Yàlla buy fay nu ko neex la koy fule. Mbokk yi, nañ leen fexe di jaamu Yàlla tey saxal li ñuy jaamu. Ma ne nañuy fexe di jaamu Yàlla tey saxal li ñuy jaamu. Gis na suñu ndey Aïcha radiyallahu anha, Nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daa naafila guddi, di naafila ba tànkam yi néewi. Aïcha ne ko: yow day jaru ko, ndax suñ borom subhaanahu wa taala nee na: li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara, ca suratu Fatxi, muy surat numéro 48. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu suñu ndey Aïcha ne ko: afala uhibbu an akuna abdan shakura. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Kon mbokk yi, nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañ leen góorgóorlu ci def lu baax. Occasion nag mu ngi nii, muy woor 6 fan ci weeru Shawal. Loolu yëpp dafay tekki sant suñu borom subhanahu wa taala, sant ci jëf, comme ni nga xamee ne ñooñu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam noonu lañ ko daa defee, ba buur ne: i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakuru. Loolu suratu Saba yi la, muy surat numéro 34. Boo demee da ngay fekk ne mooy aaya 13. Kon mbokk yi, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Occasion nag mu ngi nii, boo xamee ne bu la rëccee, déwén rek, te déwén nag suñ borom subhaanahu wa taala rek moo xam lan lañ ci fekk ak lan lañ ci am. Jigéen ñi nga xamee ne dañoo yor bor ci weeru koor gi, wala góor sax, ñoom nag dañuy fay boru weeru koor gi ba mu jeex, ànd ak yéeneem. Buñ paree ñu yéene waat pour woor 6 fan yi ci weeru koor yi. Bu leen neexee it, mën nañoo woor 6 fanu naafila yi ci weeru koor gi ba pare. Suñ paree foofu nag ak weeru koor di ñëwaat, buñ mënee ñu fay seen boru koor gi. Waaye daal boole nag benn yéene pour fay ak woor weeru naafila bi, loolu nag li ëpp ci borom xam-xam yi nanguwuñu ko. Kon daal lislaam yombalal na la, yow góor wala jigéen te yor bor ci weeru koor gi, bu la neexee nga woor 6 fanu naafila yi, nga xamee ne dangay am yoolu ku woor at mi yépp. Soo paree nag foofu ak weeru koor di ñëwaat, soo mënee nga daldi nag nànk-nànk nga fay say boru koor. Mbokk yi, yéen suñuy borom yi xam-xam, maa ngi leen di ñaan nañ leen ànd, maa ngi leen di ñaan nañuy wax dëgg te Yàlla rek daldi tax. Ndax boo xoolee réew mu mel ni Sénégal, 17 commission ci xool weer wi moo fa nekk. Ñii ne gis nañu, ñii ne suba la ñuy séentu. Waay waay, ñun ñëpp nañ ànd nag ragal suñ borom subhanahu wa taala. Ma ne ñun ñëpp nañ ànd ragal nag suñ borom subhanahu wa taala, di bañ di réeral ñi nga xamee ne ñoom lañu jiite ak ñoom ñoo ñuy déglu. Suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko bu yàgg, mu ne yéen suñu njiiti diine, mu ne jóg leen taxaw temm tey défendre diine l'islam. Mu ne yeewu leen, bàyyi leen xëccoo ak ëppalante ak alal ak it di werante, kii ne tey la, kii ne suba la, kii ne diw doyuma, kii ne diw doy na ma. Mu ne yooyu yépp nag lu ñu war a bàyyi la te bàyyi ko ginnaaw te jéem a booloo, ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, loolu la suñ borom subhanahu wa taala wax. Maam Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum radiyallahu anhu mu ne quumu a'immata diinina wastayqazu wa da'u tanazua wa takaasura wal mira. Mu ne bëri na ci ñoo xamee ne nag ñoom dañoo gëmmentu, ña ngay nelaw. Mu ne te wallahi nag boo lijjantiwul diine lislaam, lijjantiwuloo ñi nga xamee ne ñoom ñoo la topp, suñ borom subhanahu wa taala ëllëg dina la ko laaj, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Suñ maam Cheikh Ahmad Tijani Si Al Maktoum radiyallahu anhu wax ne: fa taalama ahmaltum li ruqudikum shay'an yutaalibukum bihi rabbul wara. Kon nag nañ bàyyi gëmmentu beeg nelaw nelaw lu bii te jéem nag gide ñi nga xamee ne ñoo ñu topp ci siraatal mustaqim. Maam Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum waxoon na bu yàgg ne nañ leen bàyyi di sëriñ sëriñ lu, ndax fi muy yóbbu mooy si musiba. Mu ne nañ leen bàyyi itam di suufeel suñu bopp ak wàccee wàcceel suñu bopp ak di ñàkk a dégg ak di ñàkk a xool li ñu diine lislaam wax, topp ak nit rek koo xamee ne daanaka moom du gëstu, du xool, ndax man ca nelawam ya. Maam Cheikh ne: inna tashayuxa fi zamani tazalluqun wa kaza takassuru laa yufiidu liman dara. Maam Cheikh ne nañ leen roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ay tànkam, jaar ci tànk saxaaba yi, ñi nga xamee ne ñoo nekkoon gaynde xale yi, te ñu bàyyi di rëy rëy loog, di bàyyi di sëriñ sëriñ loog, di bàyyi di suufeel suñu bopp ak di bañ a xool, topp ak nit koo xamee ne rek daf ñuy réeral. Bàyyi itam werante bi, ndax amuluñu benn njëriñ ci diine lislaam. Ndax gis nga saxaaba yi, maam Cheikh Ahmad Tijaani Si Al Maktoum radiyallahu anhu nee na ñoom day obbi nañu lislaam ca penku ba ca sow, te wallahi boolewuñ ci coow, nekkuñ di rëy rëylu, nekkuñ it di sëriñ sëriñ lu. Moo tax mu ne: kunu rijalallahi misla Muhammadin wal ali bal ashaabihi usdil dara. Maam Cheikh ne: fataxul mashariqa wal maghariba kullaha la bi tashayuxi wa takassuri wal kara. Kon mbokk yi, na ngeen ànd xam ne diine lislaam ji du diinay bàyyi kenn, du diinay maami kenn. Diine lislaam diinay suñ borom la subhanahu wa taala. Ku ñuy teg ci yoonu njub, ñu ànd ak moom. Ku ñuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu ànd ak moom. Waaye képp koo xamee ne hadiya moo tax mu daal di ñuy téye, nañ ko fa bàyyi, xam ne nag kooku yellawul lekk dara ci diine islam. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, ñu daal di koy topp, moo ni ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la, ñu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Mbuurum koor atum 2022 jàpp nañ ko ci 5 euros. Képp ku ko bëgg a joxe, mën nga ko dugal ci Poste Pay bi. Boo pare nga yónnee ñu reçu bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.